Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci ànd ak Soodaan TV ci seen dars ci xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabarakallahu, ñu toll ci sunu fukkeelu émission ak ñaar, di ñaan sunu boroom Yàlla na nu dolli ndimbal. Fa tabarakallahu, sunu boroom Yàlla na nu defal fatxu ba lii ñuy wax mu mën a dugg ci noppi doom aadama yi ba ñu mën ci jariñu. Ni ngeen ko xamee, sang bi moom jaamu Yàlla rek la nu digal ak njub akuk mbaax. Tey dafa ubbee kàddoom ci di ñu dénk julli, ndax julli dafa di lu am solo ci jullit. Bañ nañ ba ci wolof jullit la ñuy wax, jële ko ci baatu julli. Sang bi fonk gu mu fonkoon julli ak it julli ci mbooloo tax na ba doon wax ne boo demee ci Baay Ablaye Sylla ci Isaalul Jahli, nee na gis na sang bi sempi ay kër yi doomu aadama, ne leen duma dëkkandoo ku dul julli ci jàkka, ku dul julli ci mbooloo. Kon nga gis ne fa tabaarakallaahu joxoon na julli ak xam, ndax démb dafa waxoon ne julli mooy kenuk diine, képp ku ko taxawal taxawal na diine, waaye képp ku ko màbb màbb na diine. Mu wax nag ne wusikum bis salaa, maa ngi leen di dénk julli. Li tax mu ñuy dénk julli di ci insister, mu ne ndax awwalu ma yusalul abdu anhu yawma alxiyaama as-salaa, mu ne la ñuy njëkk a laaj jaam ba bésub taxawaay ba, nee na mooy julli, waaye nag ci ay ponkam ak ci ay chartam. Kon nag jullit bi balaa jooxe julli dafa war a xam naka lay jullee, xam charte julli, xam ponki julli, waaye it xam bu julleem yàqoo naka la koy defare. Foog naa ni boo demee ci téere bu ndaw bu am solo boobu nga xam ne moom la ñuy njëkk a jàngale ca daara ja, ñu koy wax Laxdari, maa ngi lay wax ne la awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Mu ne njalbeeni la njëkk a war ci jullit, mbaa boog jullit ba nga xam ne dem na ba mukallaf, maanaam majeur na, nee na mooy mu wéral ngëmam, tasxiixu imaanihi. Suma maarifatu maa yuslixu bihi farda aynihi, topp nag mu xam. Kon gis nga dëggal na wax ji sang bi wax, topp mu xam lépp li nga xam ni mooy yéwénal ay faratay jëmmam, maanaam faratay boppam, ka ahkaami salaati, niki ponki julli, wa tahaarati ak ponku laab, wa siyaami ak ponku koor. Kon jullit bi di mukallaf war na xam ponki julleem, ponki laabam, ndax julli du wér lu dul ne da nga laab. Kon ndox ma nga xam ni moom nga war a jëfandikoo ak it lan moo war a tax nga laablu, bu dee njàpp, bu lee sangu janaaba. Kon lii lépp fa tabarakallahu jullit bi daf ko war a xam. Fardul ayni nag mooy li nga xam ni yow kenn mënula koo defal, yaa ko mën a defal sa bopp. Kon ñu ngi fàttali suñu bopp, di fàttali jullit ñépp, di fàttali jaam Yàlla yi ne leen sàkku xam-xam, jàng xam sa diine, xam naka nga ko war a jooxee, farata la. Boo gisee coow li bari mooy dañuy bëgg a jëf ci nu bëgge wala li ñu suñu xel jox, waaye du ñu jëfe nii nga xam ni moom la ñu Yàlla digale, yonent bi digale nu ko noonu. Dañuy jiital suñu xel ak suñu xër ak suñuy bëgg-bëgg ci suñuy jëf, te nag diine du noonu. Diine du noonu. Yàlla dafa wàcce Alxuraan Ngir mu nuy gindi, yónni yonentaam, mu wàcce ay ahadis, ahadis yooyu di nu leeralal, wax nu faratay julli, wax nu sunna yi, wax nu ngëneel yi, wax nu waxtu yi nga xam ne ñoom la ñu war a julli, wax ñu bu sunu julli yàqoo naka la ñu koy defare, wax nu naka la ñuy waajale julli. Kon yii yépp jullit bi daf ko war a jàng, góorgóorlu ba xam ko, xam ay li ñuy wax fardul ayn. Boo déggee ñu naan fardul ayn yi nag, dafa am lu ñuy wax fardul kifaaya. Fardul kifaaya mooy li nga xamante ni nii ci umma bi, bu amee ñu ko taxawee, wàcc na ñépp, wàcc na ñépp. Waaye fardul ayni moom, yow boo ko taxawewul, yow bàkkaar daf lay war. Waaye fardul kifaaya, bu amee ñenn ñu ko taxawee, fa tabaarakallaahu, bàkkaar du ci war kenn. Waaye nag bu ko kenn taxawewul nag daal, bàkkaar daal day war ñépp. Mi ngi mel ni nit ku faatu, fardul kifaaya la ci am lenn ci jullit ñi ñu dem taxawe ko, ci sangu ko, ci sàng ko, ci jullee ko, ci dénk ko boroomam subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, tey dañ ciy jànge ne jullit bi dafa war a jaamu Yàlla, rawatina di julli. Waaye nag julli googu, fa tabaarakallaahu, da nga war a xam ponk ya, xam charte ya. Julli la ko jiitu muy laab, da nga war a xam ponk ya, xam charte ya. Kon nag fa tabaarakallaahu, nunu góorgóorlu ci julli, waaye rawatina it di jullee ca jàkka ja. Waxtu jumaa, Yàlla moo ko farataal, wax ko ci Alxuraan ba jël saar tudde ko suuratul jumaa. Kon nag ñu gis ne Yàlla fonk nu julli lool. Sang bu tedd bi it ku fonk julli la. Da ngay gis lenn ci saabaam yi, lenn ci mag ñi ñoo xam ne dañoo fonkoon julli, fonk naafila, bu ñu tudde leen ay baay ràkka. Foog naa boo demee Yoof ak Cambérène, bari na ay baay ràkka wala ay baay koor ñoo xam ne dañ daan naafila ci koor ba ñu tudde leen baay koor. Ku mel ni baay koor wàdd, baay ràkka ca Yoof, fa tabaarakallaahu, fonkit salaatu ala nabi ba lenn ñu leen di tudde sax ay Ibrahima salaatu ala nabi. Boo demee ci kër Maturé Ñing, góor gu baax googu ñu koy wax góor gi Ibrahima Ñing, ndax ni ñu fonke woon jaamu Yàlla. Kon nag bu nu nax suñu bopp, Seydina Limaamul Mahdi ci sella la nu woo, Seydina Limaamul Mahdi ci jaamu Yàlla la nu woo, Seydina Limaamul Mahdi ci njub la nu woo, Seydina Limaamul Mahdi ci ak mbaax la nu woo, ak ci woyofal sunu bopp, ak ci suufeel sunu bopp. Kenn bañ a xeeb sa moroom ci juddu wala ci ñàkkuk alal wala ci ak leneen lu mu mënti doon. Bu ko defee ñu lépp ñu doon lan? Ibadallahi, ay jaamu Yàlla, ixwaanan, di mbokk. Kon lii la nu sang bi woo, ñun ñépp ñoo yem. Kennuk maasoo la indi, uxuwa la indi, ibadallahi la indi. Kon fa tabaarakallaahu, mbokk yu tedd yi, jaamu Yàlla gën a jafe, Yàlla na nu ko Yàlla yombalal. Waaye it mooy Yàlla gën a yomb, ndax tarxiis ba def lu neexul Yàlla yomb na lool. Yàlla na nu ko Yàlla jafeel ba duñ ci tabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.